Wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di baalu àq, di soññ sama bopp ci ragal Yàlla ak forlu ci jëf ju baax te di leen ci soññi. Bokk yi, jëf ju baax mooy jëfi jullit, wax ju baax mooy waxi jullit, te mooy jëpp jëf ju borom bi gërëm te sopp ko. Bokk na ca yooya wakkiilu ci Yàlla mooy li ca jiitu, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, ak wóolu ak ragal Yàlla, ak saxoo sikar ak tasbih ak istigfaar ak julli ak koor ak saraxe ak topp sa ñaari waajur ak rafetal jëme ci mbooleem bindeef yi. Waaye noonu lañu war a teete jépp jëf ju lislaam tere, ni ki bokkaale Yàlla ak jëfi naafeq ak fen ak rambaaj ak jépp waxi neen. Jullit daf ko war di wattandiku. Borom bi du nangu jëf judul ju sell, te mooy jëf ji na Yàlla tax, na dëppook sunna. Ku gëm Yàlla di jëf lu baax, sunu borom faral la say ñaawteef. Wallasiina amanu wa amilu saalihaati lanukaffirana anhum sayyi'aatihim wala najziyannahum ahsana allasi kaanu ya'maluun. Saxoo jëf ju baax mooy yoonu texe, mooy yoonu mucc àdduna ak alaaxira. Borom bi jëf ji muy nangu mooy jëf ju sell te jub, mooy na dëppook sunna. Ndax nit mën naa jëf jublu ca sellal waaye dëppoowul ak sunna, ndax xalaati boppam la, borom bi du ko nangu. Borom bi ñi ragal Yàlla dong lay nangu seeni jëf. Innama yataxabbalu llahu minal muttaqin. Kon ku mu nangu sa jëf, ci ñi ragal Yàlla nga bokk. Lu jafe la nag, yombul. Borom bi ne ñi gëm Yàlla di jëf-jëf ju sell te jub ñoo gën ci bindeef yi, ulaayika hum xayrul bariya. Gëm Yàlla di jëf lu baax mooy tax a tàbbi aljanna, mooy maye ngërëmal borom bi, mooy maye dund gu teey, di tax ñu jéggal la say ñaaw téef, di maye daraja, di yëkkati daraja, ak mooy tax mooy maye itam sax ci dëgg. Sallallahu alayhi wa sallam ne sunu borom nee na jullit même su naree jëf lu ñaaw, xalaat diggam ak borom tax boromam tax mu bàyyi ko, borom bi digal malaayika ñu bindal ko ko yiw, muy fayu bàyyi ga te Yàlla tax. Bokk na ci barkeb jëf ju baax, loo gën a jëf lu baax say daraja ak sa barke di gën a kawe. Noonu Abu Hurayra moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maa ngi lay dénk nga gërëm di la Yàlla sedd, kon nga gën a bokk ci ñi gën a doylu ci àdduna, bokk ci ñi gën a woomal ci nit ñi. Dangay rafetal say jëf, kon nga nekk dëgg-dëgg jullit. Mu ne ko bul bari say ree, bari ree dafay rey xol. Jëf ju baax dafay bégal jullit bi waxtu wa muy génn àdduna. Malaayka yi yërmaande yi di ko gàttanu naan ko bul ragal, bul jàq, ñu ngi lay bégal ci aljanna ji ñu leen digoon. Moo tax jullit bi gëmam wér muy def lu baax, kooku bokkul ci ñi ñuy tiital ci guddi gi njëkk ci bàmmeel. Jërut mu di ko xalaat, jërut muy xalaat itam ñetti fan yi bàmmeel, jërut muy xalaat juróom-ñetti fan ya ak 40 guddi ya. Bàmmeelam lépp mbégte la, moom mi jeexaloon ak dundam ci jëf ju baax, ànd ak gëm Yàlla gu wér. Ni nga amee woon kóolute bi ngay dund, mel ni ku nekk sa biir néeg ci àdduna, noonu ngay amee kóolute ci sa wàcc ko jëkk ci sa bàmmeel. Jullit bi am gëm gu wér boole ci di jëf lu baax, suñu ko dugalee ci bàmmeel, ay julleem ñooy nekk fa tolloog boppam, ay kooram féete ko ci ndeyjooram, asaka yi mu daan génn féete ko ci wetu càmmooyam, ay jëfam yu baax, naafile, saraxe ya, digle yu baax ya ak tere yu bon ya mu daan def, yooyu yépp jëf yam daan jëf ci dundam féete ko ci tànkam. Kii la malaayika yi di gàttalu di ko bégale aljanna. Su ko defee ñu yaatalal ko bàmmeelam, leeralal ko ko ba mu leer nañ. Ibnul Xayim rahimahullah ne jullit bi liy sabab muccam ci mbugalum bàmmeel ak njàqare ak fitna yi mooy ay julleem, ay kooram, ay saraxem, ak jokk bokk gi mu daan def ci dundam, ak rafetal gi mu daan rafetal jëme ci nit ñi. Jële nañu ci Abu Hurayra, mu jële ci sallallahu alayhi wasallam, mu wax ne borom bi nee na sama jaam ñu sell ñi di sellal seeni jëf, li ma leen dig ëllëg bët mësu caa tege, nopp mësu koo dégg, xel mënu koo xalam ci mbégte. Fala taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ñi suñu tàbbee aljanna.
Borom bi dina leen laaj lu ngeen gën a bëgg ku leen ko dolli. Ñu ne ko ah, nun dey weexal nga sunuy xar kanam, tabbal nga nu aljanna, musal nga nu ci safara, wuññil nga nu kiiraay yi, mënunoo am lu nu gën a bëgg, lu nu gën a sopp ci xool sa jëmm ji, xool sa xar kanam bi. Mu won leen lillazina ahsanul husna wa siyaada. Xool jëmmi sunu borom mooy ndol leen li borom bi dig waa aljanna, lahum maa yasaa'uuna fiha wa ladaynaa masiid. Kon ab jullit war na sàmm jëfam bu baax. Jëf ju baax gëm Yàlla lay àndal. Jëf ju rafet dafay leeral xar kanam, di leeral xol, di yaatal wërsëg, di joxe kàttanu yaram ak cofeel ci bindeef yi. Mooy safaanub jëf ju ñaaw nag. Jëf ju ñaaw dafay lëndëmal xar kanam, di lëndëmal xol, di joxe itam wéradi yaram, di wàññi wërsëg, di sabab mbañeel ci nit ñi. Jëf ju ñaaw lu ñaaw la ci jullit, nan ko moytu bu baax. Ñi gëm Yàlla di rafetal seeni jëf ñooy tànne fi sunu borom. Borom bi dig na leen nangu seeni ñaan ak jox leen li ñu koy laaj ak dolli leen ci seeni càkkutéef. Wa yastajibu lasina amanu wa amilu saalihaati wa yasidu min fadli. Bokk yi, dund gu gàtt nga bëgg ci lu bari te rafet, dangay gaaw tey njëkkante. Ñiy njëkkante jëf yiw ci seenu dund, seen dund àdduna, ñooy jiitu aljanna. Kon jullit bi farlul ci yootu ngërëmal Yàlla ak farlu ci topp Yàlla. Warteefam la ci ñun ñépp, warteef la ci ñun ñépp. Bu nu àdduna këf, àdduna kërug jëf la, àllaaxira kërug fay la. Nañu farlu ci jëf yu rafet yi te di ko yokk, te mooy te du ko safaan ba te sori ko. Nañu jariñoo sunu wér ak sunu féex. Ñaari xéewal la yu ñu baree bari di sàggan. Soo tawatee wala nga nekk ci soxla, yàgguñu tëj kaso yéen a yem. Soo amee ak féex, am ak wér, liberté nga am, nga liberté, loo bëgg a def mën nga koo def. Nañu xam ne àllaaxira mooy kërug rëcc, mooy kërug rëccu. Même ñi doon rafetal dinañu xeeb seen jëf yi foofa. Ñi sàgganoon dinañu matt seeni baaraam di wiccax. Yomal xiyam, jëf ju baax moom la ku nekk di bëgg a ëppalee sa moroom. Kon nañu ko tàmmal suñuy cër fii ci àdduna. Àdduna loo fi yéem jëf la, waaye yomal xiyam koo fa yéem cëram ak i teraangam, jëfam moo ko ko may, te ba mu koy jëf yaa ngi koy seetaan di ko xool. Kon nañu xeetal suñuy cër ci jëf ju baax. Soo tàmmalul sa bakkan topp Yàlla nag, mu toppi la neen. Ñaari mbir yi nga xam ne ku ci sax mucc àdduna, mucc àllaaxira, mooy gëm Yàlla ak jub. Moom la sallallahu alayhi wa sallam digaloon ka ñëwoon ci moom ne ko damaa bëgg nga digal ma ci lislaam lu ma dul laaj keneen. Mu ne ko maa ngi lay dénk ngëm Yàlla ak jub. Bokk yi, saxaaba ya ak taabi yi ne xër gi ñu xëroon ci jëf ju baax, Amir ibni Abdillah ibni Subayr mii misaal la ca. Mi ngi bokkoon ci taabi yu mag ya. Bi mu tolloo ci wuy ji boroom di sukuraat, di jànkonteeg métit wu méttee métti ba jéggi dayoo, ci la noddukat ba noddu timis. Mu ne ñu ko wër di ay bokkam, jàpp leen mu yóbbu ma ca jàkk ji. Ñu ne ko yow ni nga mel mënoo dem ci jàkk ji. Mu ne mënumaa dégg woote sunu borom te wuy jiwuma. Ñu daal koy yëkkati yóbbu ko. Bañ ko yóbboo ci jàkk ja, benn rakkaa la am ci julli ga, ba muy sujjóot fa la faatoo. Loolu mooy wane ne jullit bi li mu saxal ci cëram, fas ko ci xolam, mooy nekk ak mujjam. Jullit dafay laggil ay cëram ci jëf ju baax. Lu waay faatu ca ngay dekki, te jëf ju baax tàmmal ko say cër moo gën a yomb jëf safaan. Ku tàmmal say cër jëf ju baax jubóog sunu borom, ku jubóog sunu borom aljana di sa dëkkuwaay ëllëg. Te jubóog sunu borom moo gën a yomb jubóog nit ñi, ndax doomu aadama dafay xeeb, di fàtte, di yàkkamti lu mu jotagul. Loo def defaat ko ñu sikkal la ci, doonte lu baax la, doonte ngir Yàlla tax, soo ko defee defaat ko ñu sikkal la ci. Soo doon joxe tey sa alal, bokk ci ñu gën a tabe, ñu ne day gisal, dafa bëgg àdduna. Soo téyee li nga yor ñu boole la ci ñu nay ñi. Loo def ñu sikkal ko. Moo tax jubóog kenn moo gën a yomb jubóog ñépp. Defal sa yitte ci jubóog sunu borom, nañu ci bàyyi xel bu baax. Yaxfirullaahu li wa lakum wa li saa'iril muslimiin.